Mbokki internet Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bal àq te di leen balu àq ci weer wu sell bi ñu nekk. Yéen a ngi seen biir émission Célébrité at koor gi. Tey nag ñu seet si ndaanaan bu mag bi nga xamante ni moom mooy Baye Serigne, nekk borom Sams Prestige. Tey moom la ñu invité ci suñu biir émission Célébrité ak koor gi. Lu ñu def rek lu dul bàyyi ko nag mu nuyoo ak mbokk internet yi.
Waaw, merci. Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokk Thiès, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci koor gi, di ñaan Yàlla may ñu ñu woor ci jàmm, terminer ko ci jàmm ak salaam.
Alors Baye, tey dañ la seet si parce que waa Thiès ñoo ñu yónni. Nee nañ dañoo bëgg a xam Baye Serigne naka lay dundee kooram.
Koor gi, ah, ni ko jullit bu baax di dund rek lañ koy dundee, ndax woor moom ku ne xam na ni yombul, mais yomb na ci boo ko bëggee, ci bun la ci yaree. Donc ñi ngi koy dund daal ni ko Yàlla diglee, ni mu ko bëggee, ci ñu ngi ci bu baax, waaw.
Alors lan nga ñu mën a wax ci weeru koor? Selon Baye, lan mooy weeru koor?
Waaw, weeru koor nekk na weer boo xam ne bu nu yàkkamti la, bu nu yàkkamti la, bu nu soxla la, ndax baax yi ci Yàlla def dafa bari. Bari na bariwaay boo xam ni tuuti nañ sax ci di ko wax wala di ko bëgg ko lim, mais liñ ci xamas kës néew mooy ay ngëneel yi ci nekk dafa bari lool. Dina def ay coppite yu bari ci doomu aadama, dina def ay tàmm yu nu tàmmoon yu bari yoo xam ni da nga ko dindi par force. Donc nekk na daal lu yéeme loo xam ne ñun dañ ciy santaat Yàlla bu baax, di yàkkamti mu jot ba ñu nekk ci.
Alors yéen ñi nga xamante ni ay homme d'affaires ngeen, ngeen yore restaurant, yore ay boîte, ku ne xam ne ni weeru koor rendement du am, lépp dafay ralentir. Un mois la boo xamante ni vraiment, comme ni nga ko waxee, weer bu sell la daal. Donc en tant que responsable, naka ngeen di dundee loolu?
Waaw, boo ko xoolee ci foofu day yéeme, day doy waar, da nga naan yàkkamti woo ko, waaye ñun dañ koo yàkkamti, ndax am na lu muy def ci ñun lu bari. Mais ci côté rendement et tout, Yàlla xam na ni yéeme na, metti na, doy na waar, parce que boo yoree ay doomu aadama ñuy liggéey ci yow, weeru koor bu jotee, après bu weeru koor bi jeexee, feet day am, ci lañ soxla seen bopp, ci lañ soxla lu bari. Liggéey bi nag day wàññeeku bu baax, liggéey bi du am, daanaka du am, te ñi ngay liggéeyal daanaka mënoo leen bàyyi, foog nga téye leen, ñoo xam ne yéen a nekk saa su nekk. Donc bu neexee yéen a war a ànd, bu naqaree yéen a war a ànd. Donc danañ ko dund dund bu metti, mais dañ koy sant Yàlla bu wér. Moment la tamit yu ñuy profité suñu bërëb yi, ci lañ koy defar, ci lañ koy raxas ba mu set, ci lañ koy nettoyer ci. Donc y a des opportunités yu ci nekk daal yoo xam ni ay baax la daal, yoo xam ni dañ koy dolli sant Yàlla. Économiquement, ci ay revenu duñ ci gis dara, dañ koy muñ, day yéeme ci ñun, day metti, mais xam nga dina nan moom lu dul jeex amul. Donc noonu lañ koy xaare mu ñëw, ñu dékkandoo ko noonu, gunge ko ba mu jeex ci jàmm ak salaam.
Loolu am na solo. Alors Baye, lan ngay wax tey? Parce que yow dañ lay gis ngay yëngu bu baax a baax a baax ci développement, di yëngu ci ay social. Tey lan ngay wax jeunes yi nga xamante ni tey dañoo nekk ci dëkk bi daal, ne ñoom daal du ñu woor daal, dara jotul leen, feebaruñu, defuñu dara? Ban conseil nga leen di jox?
Bon, dans un premier temps, avant nga leen di conseiller, da nga leen di xas ba pare. Ñàkk jom weesu ko, ñàkk jom, ñàkk yar, parce que bu fekkee yar nan la, ngay commencé am 6 at, 7 at, ñu teg la ci yoonu siraatal mustaqim, ni la na ngay jullit nga, da nga war a woor. Loolu dañ ko war a def ci yow. Loolu waajur yi dañ ci am part de responsabilité, parce que boo nekkee ndaw, nekk un bon musulman, bañ a woor rek, parce que am na part boo xam ni say waajur am nañ ko ci. Ndax man, je me rappelle, bi may def primaire, def sama CI, laa commencé woor, te gëm naa ni suñu kër boo wóorul woon, ngoon bu jotee, bu nu tegee bool bi, dañ lay sippi teg la ne, bu ndogu jotee dañ lay teg ne. Te loolu defe naa ni sama yaay daf ko def ci ñun bu baax. Bu yàggul gis naa ko, sama doom ndogu jot, ñu koy yéex a jóg, muy xuloog nit ñi, di xeexee nii, alors que ñun daf ñu daan jël teg ñu ne ku woorul maanaam doo ndogu, nit ñi dañu ndogu ba pare nga doog a lekk.
Donc mu nekk loo xam ne yar daf ci am solo. Donc xale yi nga xam ni dañu bëgg a ñàkk jom, du ñu woor, weeru koor bu jotee ñu nekk ci leneen, damaa gëm ni réer moo ne ci ñoom, dañ leen a dimbaliwul, mais ñu jara dimbali leen parce que vraiment c'est loo xam daal doy waar la moom.
Kon daal parents yi am nañ ci part de responsabilité bu baax.
Parents yi am nañ ci part bu mag a mag a mag a mag. Ndaw bu ci dul woor, jeune bu dul woor, man damaa gëm ni ci yar ba la commencé. Waaw, nit ki dina ñàkk jom, mais ñàkk jom bu amee ci moom parce que am na lu ko manqué, am na soit yaruñu ko, il a été abandonné wala leneen leen, wala mu nekk ci yoon boo xam ne du yoon boo xam ne bu baax la, du un bon musulman.
Dama dégg sa biir wax sànq nga ne bi nga amee 6 ans nga doon woor. Baye, est-ce que bokkoo woon ci xale yooyu nga xamante ni dañ daan woor di laqatu, di naan ndox wala di lekk, après fompaat seen gémmiñ daal di ñëw, heure dog jot rek ñu àndandoo gaa yi dog?
Waaw, bu ñu fàttalikoo, xëy na def nañ ko, xëy na def nañ ko. Du lu ma fàttaliku sax, parce que su ma sañoon mu ñëwaat no carrément, parce que xale moom di nga def lu nekk. Waaye ñun temps wu gone, wax dëgg Yàlla, koor daf doon nekk défi ci ñun. Boobu nag Thiès melul nii, ndax dafa amoon génn dem ci àll bi, rëb bi, sàcc mango. Du ma wax jël mango, mais dañ daan sàcc mango, dañ daan dugg ci àll bi wuti ay siddéem. Boo daan dem ginnaaw antenne ba Thiès, dafa amoon ay garabu siddéem yu bari foofu. Période koor siddéem bi da daan ñor, dañ daan wuti ci lu bari, ku nekk takk sa mbuus, ñu dem ci tool yi, toolu jàmbur yi, muy mango boo xam ni kenn moomu ko, muy tool boo xam dañ ko moom, dem sàcc fay mango lu nekk di préparer suñu koor. Bu njëkk amul woon comme dëkk bi ni mu mel nii, dañ daan dugg ci àll bi, lu ñu daan dugg am loo xam ne bu dañ ko daan indi ci kër gi pour di ko ndogoo. Donc temps wu booy conneries yooyu, wax dëgg Yàlla, ñun ci yeneen beneen secteur lañ nekkoon, mais pas di nga juubu nag. Boo juuboo doo ko ñemee wax, c'est-à-dire nga lekk tayoo ko, après doo ñemee ñëw sa kër sax ni lekk nga. Loolu daan na am, wala nga xiif sonn trop, sàcc lekk, ñëw sa kër ndogoo nag nit ñi, doo ko wax. Loolu affaire xale la et voilà.
Dégg ngeen bàyyi lu mu wax, defe naa ni loolu moom kuy xale rek jaar nga ci loolu moom vraiment. Man sax mi ngi may fàttali lu bëree bëree bëri. Léegi Baye, dañuy bëggoon nga taril ñu benn saar.
Ban saar nga bëgg ma tari?
Saar bu la neex rek.
Non, man xam nga mu la neex mën naa tànn, yow waxal ma de.
Tànnal bu la neex rek.
Mais doo ma tànn la dàqu la, xam nga mën naa tànn. Bon, ban saar moo ma gën a neex sax fi nga ni boo war a tari? Man j'aurais préféré nga ne ma waxal saar bi quoi. Ah, ma tari alam nasra. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nasra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa rabbika farghab wa ila rabbika farghab.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Loolu da ciy am solo, da ciy am solo, ndax Alxuraan woon defe naa ni mooy njëkk te mooy mujj, moom mooy lépp. Alors Baye, ñu bëggoon dugg tuuti nag ci cadre suukaru koor. Baye, naka nga gisee jigéen ñi nga xamante ni dañuy sonal seen jëkkër yi ndax suukaru koor? Est-ce que yow d'abord ànd nga ci loolu?
Waaw, au fait loolu démb rek débat la woon ak waxtaan, loolu dafa doy waar, yéeme na. Xam nga, bon, man mon problème c'est que suukar lañ daan wax, mais on ne parle plus de suukar. Na ni dama bëgg ñu changer tur bi au moins, parce que dootul suukar quoi, parce que suukaru koor, man ba ma xamee xale, suukar lañ daan jël di ko joxe ni suukaru koor. Mais aujourd'hui on parle de suukaru koor, mais beneen tournure la am. Ñun dund naa ko démb di ci wax rek, ñuy wax affaire suukaru koor, kii li mu jox suukaru koor gorom bi, li mu ko yóbbul. Xam nga, nga gis ñoo xam damay gis ñuy snap di statut li ñu yóbbul seen goro, affaire yooyu. Mais man de c'est du n'importe quoi. Xam nga, wax dëgg Yàlla, tey damay wax naan Sénégal tey jii nii, tey jikko yi nu jël fan yi ak façon doxalin yi ñu am, programme sur programme, programme ñu def ko programme, nit dina bëgg a denc du denc, nit dina bëgg a téye du téye. Nekk na ci dëkk boo xam ne dañ naan doxul, mais doxul ay wax la rek, ñàkkut a dox nga dox, ku liggéey di nga gis, di nga jariñ. Mais boo liggéey ba pare tamit jël ko pour yàq ko, war a créer teg loo xam ni da ngay def kii li nga koy defal, peut-être rafet na, affaire yi acte yu baax la, acte yu rafet la, mais jar na xoolaat daal bu baax a baax a baax, parce que tey bu fekkee am nga sukkaru koor, ñi nga ko war a jox dafa bari. Bu fekkee dañ ko war a joxe dëgg, ñi koy yelloo day bay say umpaañ da nga leen war a jox, say goro, warul yam ci say goro kese, dafa yaatu. Boo bëggee jël loo xam ne lu jéggi doyoo la ni da nga koy joxe sukkaru koor, après bon Xëy na sa jëkkër dina sonn trop, bu ko mënul dina ci am, du ci am daal lu ko neex. Moo tax daal war nañ boole ak dal bu baax ci jëfin yooyu, war nañ xoolaat ni ñu koy defee bu baax a baax a baax, wala ñu boole ko sutura bu baax a baax bu ñu koy def ci ñi ko mën, ñi ko mënul ñu xam nuy def te wàññi daal, wàññi bañ a sonal seen jëkkër yi. Loolu am na ci solo trop.
Baye, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax ci dalal bi, di la wax rek lan mooy sa dernier mot ci weeru koor bi.
Waaw, weeru koor wi di ñaan bu baax Yàlla nanguñu ko, di rafetlu bu baax lii, parce que maa ngi naan la man li nga may woo ni damay daw, nga ma non simple na, jàppal bàyyil garaawul. Bon, dañuy neex parce que li ñuy laaj lu nu neex la, parce que mbirum ci diine la, mbirum lislaam la, lu nu war a fonk la, lu nu war a gëm la, lu nu war a defaat ci xel yi la, lu nu war a defaat ci bopp nit ñi, lu nu war a jàngale la. Mu doon loo xam ni daf ñuy dimbali, ndax sunu organisme yi ñuy wooral xam nañ ni biir machine la, suba ba ngoon duñ ko noppal. Tey bu ñu xëyee suba ba ngoon muy am dal, suñu cër yëpp di woor, ñu ne la sa bët day woor, sa bakkan, sa làmmiñ, lépp di woor. Donc loolu ak cant lañ ci war a am bu wér a wér a wér. Ñi daawul julli sax weeru koor daanaka dañ koy matale. Man damay julli, mais gëm naa ne ni ma koy jullee tegu ma ko dëgg ci yoon, heure bu ne ma jox ko, waaye koor gi je fais le tout ba waxtu bañ ma raw, maa ngi julli juróom ci biir koor gi. Donc loolu ay ngëneel la yoo xam ni Yàlla def na ko ci biir weeru koor gi. Et mu nangul ñu sunu woor, nangul ko mboole mu jullit, dolli jàmm Sénégal, dolli ko fépp ci àdduna bi. Donc di rafetlu bu baax encore seen.
Waa kay, jërëjëf Baye Serigne Samb la ñu dalaloon tey ci suñu émission célébrité ak koor gi. Du ñu def lu dul sant leen yéen mbokk internetu Thiès Info yi, di leen jox dig daje très prochainement ak seen beneen invité surprise. Jaa ngeen jëf et bon ndogu à tout le monde, merci.